Thiam moo daal di rey nag ki nga xam ne moom mooy Ndongo Gueye, mooy bijoutier boobu waroon a dem Dubaï, demoon nag ca Basirou Thiam ngir mu fay ko 6 million. Wante ba mu yeggee ca kër ga nag, coow moo ca jip. Moom Basirou Thiam daal di koy sotti ab gaz boo xam ne da koy nelawloo. Ci noonee nag la ko daal di xocc ba mu dee. Ba mu gisee ne nag ne li nga xam ne moom mooy bakken yi ma nga tàmbalee di sotti deret, moom Basirou Thiam daa jël njegenaay rek xotti ko, jël coton ba ca nekkoon ngir mën a fatt bakken yooyu, wante teewul ba léegi deret ja di wàll. Ci noonee nag la jël ab darab daal dee ko koy lëmësee, daal dee koy tëj ca néeg ba, dem rek fa nga xam ne moom mooy ca marché, jënd fa la nga xam ne moom mooy ay mbuusu plastique. Ba mu dellusee nag la daal dee jël kooku di Ndongo Gueye, daal dee koy yàpp ci li nga xam ne moom mooy mbuusu plastique yooyu, xaar ba guddi nag mu daal dee koy yàpp ca otoom, dem nag ba ca plage Malibu, sànni fa la nga xam ne moom mooy portable ba, yóbbu Ndongo Gueye fa nga xam ne moom mooy ca Cambérène, yëpp ko ci oto bi, daal dee ko fay bàyyi. Moom nag kii di Baba Thiam wala sax Basirou Thiam, ba ñu gisee nag ca néegam boobu deret, ba nga enquêteurs yi laajee, dafa ne am xar la fa rey. Wante nag ba ñu ko sonalee ca la ñëw nag nettali mbir ya na mu demee. Moom Baba Thiam moom nag dafa yore loonu koppar du toll ci 6 millions ka nga xam ne moom mooy Ndongo Gueye. Ndongo Gueye nag ab bijoutier bu mag la, da daan dem Dubaï di jëndi or, ñëw di jaayaat Sénégal. Ba muy tàggu seen waa kër nag, dafa ne leen woon rek day dem ca Baba Thiam ngir mu daal di koy fay xaalisam, ndax daa war a dellu Dubaï moomule. Kii nga xam ne moom mooy Ndongo Gueye nag mu nga bàyyi ci ginnaawam ak soxna ak i doom mu toll woon ci 30 at dong. 4 weer ci ginnaaw nag ak magam noonu lañu ko faatee. Njabootam nag di wax ne ñàkk nañu, ndax ab soutien de famille la woon, moom moo leen daan taxawu, moom Ndongo Gueye moomule. Baba Thiam nag, li nga xam ne moom mooy enquête ba ma ngay woy jamono yi nag, takkader yi daal de nañu koy teg.